Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Waa kay, jërëjëf mbokk yi, mu mel rek ñoo ngi fii tey nga xam ne mooy kër Sëriñ Bara Segnane borom Baraxut. Kon niñ ko waxee rek, muy tey bésu tuddam tabarkàlla, waaye tam mu nekk bés boo xam ni tabarkàlla bés bu màgg, bés bu tedd. Ñëpp nag xam nañ ko digganteem ak Jàmm ji info, muy tafsir Quran bi nga xam ni saa su ne di ci dimbalanteeg askan wi, jaamu Yàlla yi. Kon ñu di koy santaat bu baax bésam bu tedd bile tabarkàlla. Waaye nag mu tuddee ko nag njaboot gi nga xamante ni meññi ki nga xamante tuddee na ko Cheikh al Islam Baye Ibrahim Niass. Kon ñu koy ñaanal Yàlla, xale bi itam sunu borom may ko fan wu gudd lool, waaye itam jël ci jikko yi turandoom sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu mel ne rek duñ ci sori, dañuy yëkkati kaddu gi rek jox ko soxnaam si nga xam ni tey mu présenté wu, waaye tamit jël ay kaddu ak seede ak cant goo xam dina ko delle ak sëriñ bi. Soxna si, maa ngi lay nuyu. Damaa bëgg nag tey yaay présenté sa bopp. Xam naa la naam, waaye da ngay présenté sa bopp, wax nañu noo tudd, waaye tamit yëkkati ay kaddu jëmale ko sa borom kër te sëñ Bara Segnane.
Bara, waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Maa ngi tudd Mariama Ba. Waaw, di leen gërëm. Ah, sëñ bi moom maa ngi koy gërëm daal, di ko sant bu baax. Waaw, borom kër gu baax la, macha Allah, aw ma fayam. Ko bàyyi ak Yàlla mi am fay rek, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, ndax mu ngi téye bu baax, téye nañu, jàppale ñu. Ñu ngi koy sant daal, mënuma wax mais bés bi moom moo ko laaj. Ñu ngi koy sant, da ko ñaanal Yàlla rek, lépp lu mu bëgg ci àdduna moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Kontaan nañ ci moom trop. Ñu ngi koy bàyyi ak Yàlla mi am fay daal, Yàlla na ko Yàlla fay.
Duñ la téye lu yàgg ndax xam nañ ni mbooloo maa ngi ñëw, gan yaa ngi ñëw di siyaar si tam di la ndokkeel si. Waaye mu mel ni tam, mu mel ni yow tey, yow du yow rek yaa nekk ci kër gi, am nga sarak, maanaam boo xoolee sëñ bi amaat na beneen soxna boo xam ne mu ngi ci biir kër gi. Waaye tamit ñu bëri seede seen complicité, seen ànd, seen déggoo. Loolee nga xamante ci jamono ñu bëri dañ naan sax yombatul. Loolu naka nga ko uufee nii ci kër gi?
Ah, noonu la, sama rakk la, dafa ñëw rek ma téye ko comme sama rakk, moom tam mu def ma comme magam. Ñu comprendre ku nekk di bàyyi, ñu jàppalante daal. Xanaa àdduna amul solo. Sëñ bi tamit jàppale ñu si, ndax lu bari ci moom la, lépp moom la daal, ni ñu mel lépp moom la, ndax bu amoon nu mu doxalee mën na am du demee nii. Moom moo jiitu rek teg yëpp si yoon, ñun tam ñu topp si ginnaawam, lépp jaar yoon. Loolu la rek, di ñaan Yàlla rek, Yàlla lafal ñu cat, gën a yokk jubóo bi, dem ba suñu njaboot tam mel noonu. Loolu daal la ñu ñaan Yàlla.
Jërëjëf soxna si, di la ndokkeel. Xanaa dañuy bàyyi sëriñ bi rek moom it beneen kàddu goo xam ne moom it seede na leen ci tant bi, seede na leen ci kanamu mbooloo mi, ci kanamu ñi fi teewoon ñëpp. Wax fa dëgg Yàlla, gërëm na leen, sant na leen. Waaye tam ni muy wax moom, xëy na gërëm gi sax du ne teel na sax, waaye dafa am loo xam yëg-yëg gi mu am ci yéen ba tax mu def ko. Dañ koy bàyyi sëriñ Bara Segnane borom Baraxut tabarkàlla, mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci seen jëmm yi nga xam ni yëkkati woon na ko. Waaye nag wax waxaat du bari wax, waaye ngir seedeel askan wi xam ne loolu egg na ci xolam. Sëriñ bi, dañ lay bàyyi tuuti rek ak kàddu gi tamit. Xam naa soxna yi tamit li ñuy la seedeel tamit lu sedd xol la, tamit lu dal xel la.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di la sant yow Mountakha, gis nañ sa taxawaay ci bés bi. Di am mbégte ak kontaante trop di ci teewu suñu sëriñ, suñu xarit, suñu lépp, muy Baye Mbaye Niass, ñi gën koo xam ci MC. Teewaayam fii am nañ ci mbégte trop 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 trop. Comme ni nga ko waxee rek, bés bi moom, Yàlla ci Alxuraan sax boo seetloo ngénte Bushra la ko tuddee. Bushra mooy mbégte. Mbégte nag bu amee dañ ko war a yaatal, loola tax mbokk yëpp teew. Ñi ngi sant Yàlla ci loolu bu baax a baax, ci xale bi nga xamante ni moo fi teew. Mujj ñoo jógee ci xadara bu sell ba, te Baye Niass da daan wax ne bu xale juddoo bu koy ngénte def naan nañ ko ndokkeel, ñaan Yàlla, ndax moo ñu mujj jógee ci xadara bu sell ba. Yàlla def ti mu nekk jaboot, nekk doom, ñu tuddee ko suñu sëriñ Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Wax dëgg Yàlla, loolu mbégte bu wér a wér la. Comme ni nga ko waxee rek ci soxna yi moom, mooy ni ma ko waxee sànq rek, am na loo xamante ni xëy na sax mënoo ko wax, ndax boo ko waxee dafa mel ni ki da ngay catu sa bopp. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla rek Yàlla gën leen a jubale, Yàlla gën leen a boole. Comme ni ma ko waxee sànq rek, yaakaar naa ne kii ëmb rek la def, mais yeneen coono yëpp yaakaar naa kee bokkaale na, bokk na ko ak moom. Te xam naa ne bu nekkoon ëmb luñ mën a partagé, ñoom ñaar dinañ ko partagé wu, dinañ ko bokk ñoom ñaar. Ndaxte man maa leen fi indi, te xam naa kenn ku nekk jikkoom, xam naa seeni jikko ak niñ mën a nekkee. Loolu nag sant Yàlla lañ koy def, ndax boo amee ay soxna, wax dëgg Yàlla, ñi nekk benn, nekk mag ak rakk, mënoo ñëw ci kër gi ba xàmmee, maanaam ba xàmmee sax kan mooy mag wala kan mooy rakk.
Ok, mënoo ñëw ci kër gi ba xàmmee sax tey bu ñu doon togg sax mënoo xàmmee ki aye wala ki ayewul. Dégg nga, yooyu yëpp mënoo ko xàmmee ci ñoom. Kon loolu sant Yàlla boobu bu baax la. En plus nga boole ay nit ci kër te mosoo dégg coow, mosoo génn dégg coow wala leneen. Man damay dem ba mu yàgg sax ma ne leen yéen seen jubóo gi sax est-ce que baax na ci man, ndax du ngeen ma mos a comploter def ma benn affaire, ndax ni ngeen jubóo yi nii moom daf may jaaxal tout le temps. Ok, kon loolu sant Yàlla bu baax la. Comme ni ma ko waxee rek, moom wax dëgg Yàlla ëmbam bii mun naa wax ne heure bu nekk sax, dégg nga, wujjam bi moo naan ko nañ jóg dem doxantu ji. Heure bu nekk moo naan ko tey doxantu ji woo, tey defoon nangam. Yëf yi moom dafa meloon ni moom yëf yi moom la ci boppam. Mais nag sant Yàlla ci loolu daal moom lay wax. Dañuy wax ne nag jigéen kenn du ko sant tant que tëraloo ko ci buntu bàmmeel, mais nag li passé mën nga koo santee nit ki. Nit ki mën nga koo sant ci li nga xamante ni ci li passé la, te li passé rek ci lañ mën a jàngee li nga xamante ni moom lañ dëgmal. Kon nag dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla guddal seeni fan, yàggal ànd bi, Yàlla lépp loo xam ne barke sëy la, ah Yàlla na leen ko Yàlla may. Waaw, te xam naa ne yoon bii ñu topp nii yan mooy yoon bi nga xamante ni ci la nit di sàkkoo barkeb sëy. Ndax barkeb sëy moom mooy lan? Mooy buñ na la yemal nga yem, buñ na la bul dem nga bul dem. Lu sa borom kër ñàkk kenn du ko xam, lu ngeen ñàkk ngeen sante ko Yàlla. Yaakaar naa ne loolu moo gën a am solo. Ak muñ, muñ lante, muñal sa borom kër, ndax jamono day neex, jamono day naqari. Te et puis ñun sëriñ si, xam nga képp koo xamante ni da ngaa nekk suñu soxna dana métti ci yow, ndax daanaka li ngay nekk ak nit ñi moo ëpp. Ñoom loolu dañ koy wax. Man mun léeg-léeg mun naa toog ci kër gi nii, mun naa toog suba ba ngoon du ñu gisante, mun naa toog fii suba ba ngoon du ñu gisante. Man ngaa génn nekk ci àll bi tam, nekk ci say liggéey, doo leen gisante. Et puis li ngay wax téléphone mooy ëpp parce que li ngay wax ak jàmbur yi moo ëpp li ngay wax ak ñoom. Te loolu boo ci nekkee koo xamante ni dafa fiir wala mu am yeneen i bët yu muy xoolee, mën naa wax ne du kii. Koo xamante ni heure bu nekk la la nit di woo, yaakaar bu nekk la la nit di wax, nit day ñëw nga tëjoog moom. Xam nga yooyu yëpp wax dëgg Yàlla njort bu rafet ak mbaax rek moo ko man. Mais bu taxutoon ak loolu mun na indi yeneen i gàllankoor. Moo tax compréhension bi am sama diggante ak ñoom, am complicité bi am sama diggante ak ñoom, loolu daal maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Te tim maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla may njaboot, gën leen a may njaboot, njaboot goo xamante ni njaboot gu barkeel lay doon, bañ fekkee seen i njëriñ. Wax dëgg Yàlla am naa mbégte ci ñoom, am naa kontaan ci ñoom, seen ànd neex na ma trop, ni ñu nekkee neex na ma trop trop trop. Fu ma dem ci àdduna, fu ma mun a nekk, sama xel day daj, day dal, ndax li tax muy dal, ndax xam naa li ma bàyyi suma ginnaaw.
Jërëjëf sëñ Bara, dañ lay santaat rek. Xam naa tam nañ ko waxee tamit, mën nañu wax ni gan yaa ngi fi, waaye boobu ba léegi tam yaa ngi saafonte ak ñoom. Man tamit li ngay seede nii, man yaakaar naa sama diggante ak yow, yaakaar naa mu ngi bëgg a yàgg, te loolu laa seetlu. Damay dem sax ba bu ma ñëwee ñoom ñaar xàmmetuma seen image, damay xaw sax am problème, xamatuma kii mooy Mariam wala ñaareel bi, dama ko xam. Yàlla xam na ko, ndax damay dem ba dama ciy am, dama ciy gëlëm, ndax déggoo bi moo dem ba man mënatuma comprendre loolu. Kon daal dañu leen di sant, di leen ñaanal Yàlla, comme na nga leen wax rek, di leen gërëm. Waaye tamit xam naa tamit sëñ Bara, kàddu gi nga xam ne rek xam naa ni ñaanal nga leen, waaye ma lay bàyyiwaat kàddu nga gën leen doole soññ, gën leen ñaanalaat bu baax.
Waaw, li ma leen di sant rek, di ko sant képp koo xamante ni dafa nekk ci sëy, mooy góorgóorlu. Sëy moom jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla nag neexut. Ku ne la jaamu Yàlla neex na, amul benn kii. Te jigéen rek moo sañ a départ ci kër, départ dem ci kër borom këram ne tey dinaa fi jur wëliyu. Jigéen moo ko sañ, mais góor mënu ko. Waaw, góor mënu ko. Jigéen moom moo sañ a dem taxaw ne dinaa fi jur wëliyu. Waaw, dinaa fi jur wëliyu. Kooku jigéen rek moo ko sañ. Ku dul jigéen mënoo ko sañ, mënoo ko sañ. Mais tim ñu nit si seen i jëf yu baax yi ñuy def ak ñun, ñun mën nañoo taxaw waatal leen na leen seen doom dana am lii, dana am lële. Maanaam borom kër sañ na waat ne sa doom bii lii ak lii dina ko am ci kër, wala lii ak lii dana ko am ci jamono. Mais jigéen nag moom moo sañ a taxaw ne man mii kat fee may dem dinaa fi jur koo xamante ni dinañ ko sukkal wala ñu koy raamal. Kooku jigéen rek moo ko sañ. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax, di leen wax rek ñu gën a góorgóorlu, gën a muñ, gën a muñ, surtout wàllu sëy, gën a muñ, gën a muñ. Muñ mooy maye lépp, ndax sëy kat commencement bi moom kaane la. Waaw, commencement bi kaane la, mais boo demee ba ca biir moom, ah, fa la lem gi di nekk. Dañuy wax ne nag boo lekkee lem sa doom lekk kaane, boo lekkee kaane sa doom bu ñëwee lekk lem. Kon loolu dañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Di ci joxe rek benn exemple. Xam nga léegi dama wax ne la góor moo sañ a gëñ ne kii dana am lii. Dafa am benn waay boo xamante ni benn kuñ doon yoor ci teen. Biñ koy yoor ci teen, ñu yooree ko ñetti goj ci biir teen bi. Biñ koy yoor ci biir teen bi, ñu yoor ko ba mu yegg ci biir teen bi, benn goj bi dagg. Benn buum bi, bi mu daggee, ñi di ko génnee, bi ñu xëccee ba ci kanam, beneen buum bi dagg. Kon benn buum moo ko dese. Ñi ñëw ci papaam fekk ko mu nga toog. Ñi ko doon yoor ci teen bi kenn ñemeetut a xëcc, ndax ragal nañ ñu xëcc beneen buum bi dagg mu wadd ci biir teen bi. Ñi ñëw ci papaam fekk ko mu ngi toog ci ron garab gi.
Fekk benn sàmm la woon, gojam nu mu tuddati, baagam taab bi mu di ko génnee. Bi ñëwee ne ko: "Ah, yow de sa doom ji ñu ngi koy roor ci teen bi pour mu génnee baag bi, mais biñ ko yoree benn goj bi dafa dagg, biñ koy génnee beneen bi dagg, léegi benn la des. Léegi nag sa ndigal la ñuy xaar, ñu xëcc wala ñu bàyyi ko mu dellu ci teen bi?" Mu ne: "Xëcc leen ko, kii li yaayam def ci kër gi, goj boobu dana ko génnee." Kon gis nga, moom laa la wax na la ne jigéen, góor sañ naa gëñ ne sa doom bii dina am lii wala dina am laa, mais jigéen moo sañ a gëñ ne fee may dem dinaa fa am ku ñuy sukkal ak ku ñuy raamal. Kon loolu nag ñoom seen sàkku, seen càkkutéef la, ñoom ñoo ko mën a lijjanti. Ok, kon nag te yoon bii ñu nekk, wax dëgg Yàlla, bu ñu ko bàyyiwul moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla dina leen may liñ bëgg. Man xam naa loolu bu baax a baax. Jërëjëf.
Waa kay mbokk yi, léegi ba léegi rek ñuy ànd rek ci bés bu tedd bi, bés bu sell bi itam, ni ñu ko waxee tam tey sëñ Bara Segnane borom Baraxut tey moo xewle. Waaye itam dégg ngeen tey aawo bi, dégg ngeen Mariama ni mu ko seedee, waaye tamit moom présenté wu tamit wax gërëm borom këram, sant ko, waaye tamit gërëm ki nga xamante ni moom lu uuf ci kër gi di rakkam. Kon dañ koy yëkkati rek, yëkkati waat nag mu mel ni rakk ji nag teew na, dañ koy bàyyi moom it mu présenté wu tur ak santam, waaye tamit yëkkati ay kàddu yoo xam dina ko jëmale ci borom këram, waaye ak ci magam bi nga xam ne moom la fekk si. Soxna si, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëñ Muntaxa. Bisimilahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen nuyu, di nuyu mbooloom yëpp. Nuyu bi di jiital sama borom kër bii di sëñ Baara ak Mariama sama mag. Waaw, mun naa wax ni sama nekkin ci kër gi yàgg na yàggul, mais bi ma fi ñëwee ba tey dara changé wul. Moom sëñ Baara, bi ma fi ñëwee, jour bi ma fi ñëwee, jour bi ma fi njëkkee ñëw banaa ma fi fanaan la ñu taaj ñun ñaar ñëpp, mu teg ñu, mu ne: "Yéen ñaar ñëpp yéen a yem ci kër gi, amul ni maa fi jiitu, amul ni maa fi njëkk, yéen a yem ci man te yéen a yem ci kër gi." Te boobu ba tey baatam boobu à chaque fois dafay résonner sama noppi, te loolu dafa am te dëkk dëggal muy ci côté yépp nag. Tey jii dara su xewee daf ñuy woo ñun ñaar ñëpp ñu toog, mu yëkkati dara jox Mariama, ne ko yaay mag, ne ko def leen nii, ngeen def nii. Mariama tamit macha Allah mu ànd ak dal ak teey, boolewul ak ki dara ki wax. Baara yenn saa yi da yëkkati dara jox ko, mu wàññeeku waat jox ma ko. Yenn saa yi Baara su ko joxee dara nekkuma fi, su ma ñëwee mu wax ma ko, su dee lu nga xamante ni ñun ñaar ñoo koy bokk, su ma yegsee mu ne ma tànnal ba pare may soog a tànn. Dañuy dem ba suñu waa kër, sama yaay ji ma jur day naan urul ay ni la walliyu la, ñoom dañ koy wax fu ñu toll, ñu naan ma su nekkoon góor mun nañoo wax ni walliyu la, te même su dul walliyu tamit ëllëg dina jur walliyu. Baara mii tamit suñu borom kër boole ñun ñaar ñëpp la yamale ci kër gi. Tey jii dara mun na xew mu njëkk a taseeg man wax ma ko, du ko wax Mariama, parce que xam na ni su ma koy wax may jàll ci Mariama. Mariama tamit noonu, lu ko Baara wax tey jii du fanaan ci lal te duma ko wax. Tey jii lu mu bëgg a dugg dina ma laaj ci sama avis ba pare, ma ne ko lii ak lii laa xalaat, mu def ko, mu wax ko. Kon xam nga ni kooku xeebu la. Man dama ñëw ci kër gi mu uuf ma, waaye uuf boobu dafa dem ba ma féete ko rakk, mais dafa dem ba man maa ko féete mag fu mu toll nii. Sama rakk ji rek sànq loolu lay wax, nee na Mariama deful maa ñi ma rakk, mag la ko def, ndax lu mu bëgg moom lay laaj, lu mu bëgg a sol moom lay jox mu jëndal ko. Wóolu na ko ci lépp, wóolu ma ci ay waa këram. Doomam yi du ma yëkkati loxo ba mu ne ma tegal, du ma sa am, du ma dóor doomam tamit ba mu changé kanam wala dara. Tey jii lu mu xam wax ma, fu mu jëm wax ma, lu ñu am ñu bokk ko. Tey jii dañ koy jox dara si àll ba sax, su ñëwee mu xaaj ko ci digg bi. Yenn saa yi ñu kii comme nu mu tudd sax, ñu njëkkale ko, may ko ay njëkk ci xew, su ñëwee du tee lépp da koy xaajaat jox ma. Yenn saa yi sax mu war a bëgg dara, Baara jox ko, mu ne ko joxal ma ko maa ñama, wala Baara su joxee rek mu ñëw directement jox mu. Baara tamit yemale ñun ñaar ñëpp, amul kii mooy aawa, amul kii mooy ñaareel, ñun ñaar ñëpp la yemale ci kër gi, amul kii mooy xale, amul kii mooy mag, ñun ñaar ñëpp daf ñoo def jeeg ñu nekk ci kër gi. Dama dem ba fu mu toll nii kër gi man mun naa wax ni Mariama man maa ko fi ëpp baat, maa ko fi ëpp dogal, ndax lépp moom moo seral lépp rek, wàccee boppam, man tamit ma topp ci ginnaawam. Xëy na rakk ju neex uuf laa, waaye moom tamit mag bu ma déggal la, wax dëgg neex Yàlla déggal na ma, moom ci jëm boppam déggal na ma. Yenn saa yi damay ñëw di ko wax dara, ma ne ko Mariama du ma sa yaay, du ma sa mag, waaye dama lay wax lii, teewul da koy def. Amul lenn lenn lu ndaw lu nga xamante ne dinaa ko wax Mariama mu tegg ci baat. Ba ci xewam bi lépp, ngénteem gi, ngénteem ci mama mi boobu xëy na sax yàgguma fi, at rek laa fi am, waaye lépp man lañ ko jox, maa ko diriger lépp. Bii tamit nii, xamul lu Baara jënd, xamul lu mu jëndul, lijjantiwul lu ma Baara jox ci xaalis, ndax wàññi naa xaalis bi wala yokku naa ko. Yére yi mu sol gisu ci benn benn, ba mu yóbbu naa ko téer ba bu yére yi ba mu ñëwee ba nii ma la koy waxee la koy soog a gis, démb lay soog a gis yére yi. Keroog ba ko Baara joxee xaalis fekkuma fi, dafa yegsi rek, dama yegsi rek mu woo ma ñëw, Ma yegg si, mi ne ma Baara lii la ma jox. Ma ne ko lu ma la jënd? Mi ne ma bàyyee naa la sama bopp. Kon xam nga ni kooku mënoo kaa fay. Mu nekk nii nag Mariama mun naa fi nekk naa fi 5 at ak lu teg, musuñoo jote ci lenn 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 lu ndaw. Yenn saa yi ñu werante sax, du ñu xuloo sax, mais ñu werante, mu ñëw sama néeg, wallaahi walazim, ñoo ne ma baal ma àkk. Xam nga ni kan kooku mënuma kaa fay. Ay doom it noonu, doomam yi événement su jotee, Baara su joxee xaalis man la koy jox, mi ne ma jëndal leen lii ak lii. Ba ci mama Fatou mii daf may naan yaay yaayam, yaay yaayam. Mama mii soo ko laajee sax kuy sa yaay, mi ne maay lépp daal, lépp moom fu ñu mënta nekk noonu. Même suñu fi jógee dem dëkk ñoom Baara, foo ko fekk mu ngi sama wet. Yenn saa dañuy jékki-jékki, man ko maa ngi dem ci mère, mi ne ma doo ma fi bàyyi. Foo ko fekk moo ngi sama wet di ma waxtaanal. Man rek la am lu ma ko xamal. Mariam yi lu ma ko xamal mun naa wax ne ci àdduna kenn xamalu ko. Man loolu mun naa kaa seede. Xam naa ne nit ku baax la, nit ku yiw la, te man damay xool ci moom lu bari, sama référence la. Wallaahi duma ko rus a wax benn yoon. Damay roy ci moom lu baree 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 bari, ndax yenn saa yi dala am ni may ñëwee rek ak kii, moom moo may kii, moo may apaiser, ne ma doxaleel nii, doxaleel nii. Te loolu yëpp li may def, li may wax ak li may gis tamit, avancement rek laa ci gis. Te ñaan naa Yàlla man tamit Yàlla may ma fi njaboot, njaboot yi barke. Boobaa moom it xam naa ni nii mu ma def ak ay njabootam, boobaa tamit noonu rek lay doxalee. Te lépp lu njig njaag sëñ Baara mii mooy njaag, ndax moom moo def nii. Ndax bari na fi kër yu nga xamante ne jaxasoo nañ, ñu góor ñi ñoo ko jaxase. Waaye moom mii tamit Mariama baax na de, waaye sëñ Baara tamit kenn du moom. Mun naa wax ni tey jii suñu kër gi su réglé ci moom mii la tamit, ndax moom moo jubal ay jabaram ñëpp mu yemale, ñëpp mu yemale, amul xàjj ak seen, amul kii mooy lii, amul kii mooy lii. Loolu rek laa amoon nag ci lu may wax. Di wax tamit ni kontaan naa trop ci ñoom ñaar ñëpp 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 ñëpp, ndax ñoom ñaar ñëpp ma jox seen sama gëdd. Yenn saa yi dama koy wax Mariama, ma ne ko man kër gi respect bu ñu ma jox parfois ba ci xale yi damay rus. Doomam yi mun na leen a wax dara duñ ko faale, mais su ma yëkkatee sama kàddu rek ñoom ñëppay ne pat. Ba ci maman mi muy taaw bi mu xamet di ci seex ba ci maman mi mun na leen a bañ a dégg, mun nañ kaa bañ a déggal, waaye fi ma waxee rek ñoom ñëppay ne pat. Yàlla may na ma loolu ci ñoom, ma kontaan ci trop, di ci Mariama mi, di ci Baara. Mariama tamit joué na part de responsabilité bu rëy, ndax tey jii bëri na ñuy dem ci kër seeni aaw di leen xam, di leen sonal, di leen def yenn nii. Ñu sant Yàlla, sama taaw yaay loolu la ma nee na ma am nga sens, chaque jour daf ma koy wax. Ma ne ko tax nga wax loolu? Mi ne ma dafa am ñu bëri ñuy sëyi ci kër, aaw yi duñ leen may jàmm. Ma ne ko ñun suñu jëkkër ñàkkul fayda benn. Mariama mii kenn du ko xool bay xalaat loolu ci moom, tiituma ko benn yoon. Mariama mii wallaahi wala tiituma ko ci benn yoon. Mun naa wax ni ñi ma bokkal laa gën a tiit sax ni moom mii. Moom mii macha Allah daal, aw ma lenn lu may wax ci moom, deful lu dul baax, macha Allah.
Baax ñu tur weeg sant bi.
Man ñi ma laa tudd, ñi ma Dramé Sañaan, waaw.
Dañu gis nga yokk ci sañaan bi, xaj ci sañaan bi.
Waaw, sañaan bi ci la bokk. Ñu bëri sax léegi ñi ma sañaan lañ may wax na sañaan bee dàq Dramé bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
J'espère que c'était
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam.